Sa yoon ci problème couple jàmbur. Nga bëgg jotaay jekk nekk góor jigéen. Mën daal No Face, wax dëgg Yàlla amoo conseil. Conseil boo ko amoon live boobu doo fa yéeg de. Live boo amoon conseil, live boobu doo fa teg sa tànk, parce que dangaa wàccee sa personnalité. Mia Guissé conseil la amul conseil. Ku ko jox conseil yu baax, ñu koy jaay rek la am. Ñu koy jaay kase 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 ñoo nekk ci sa côté. Am nga talent, mën nga way, macha Allah, nit ñi bëgg nañ la, mais conseil dong nga manqué. Amoo conseil, amoo ko lox nga jël ay góor jigéen taf la, taf leen ci sa bopp. Mia, waroo def loolu, billaay waroo def loolu. Yow nit ñi dañ laa respecté, jox la cër, naw loola, bëgg la. Boo génnee son, nit ñi snap ko, nit ñi challenge ko. War ngaa jël ay góor jigéen di leen def sa conseiller? Loolu da waroo ko def. War nga def lépp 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 ba mu des loolu. Démb ñëpp a la xeeb, ñëpp a la mere, ñëpp a la mere, kenn àndul ci li nga def. Yow No Face ba muy takk Mia danga ko fekkee. Yow góor jigéen bi nekk ci bi nekkoon ci live bi ak No Face démb, Mia Guissé ba muy ba ko No Face di takk danga koo fekkee. Ba muy yónnee ñeent ak trans danga koo fekkee. Lu ci sa yoon ci ménage yu jàmbur ak sëyu jàmbur? Yow ñaar ñi ba ñuy bëggante danga ko fekkee. Nga nekk ban façon être humain la? Man Biggi xaw ma ban façon nit la. Yéen nii nan la ko nit mënee? Yow nit bu la mayee lépp sax waroo jël lépp. Nit bu la joxee lépp ne la saawaay jëlal lépp, xamal sa bopp, xam sa place. Mais nga jël Mia Guissé ñooxu ko ñooxu ba amatul vie privée. Toog ci live ba nag di dagg santeeg No Face. Man non, ay reetaan sax dafa maa jàppoon. Su ma amoon numéro No Face, billaahi dinaa ko woon ne ko wàccal ci live bii Biggi nekk. Yow Biggi, la moo tax nga bëgg yëfu góor jigéen? La moo tax nga bëgg yëfu ndeyu jigéen rek laa xamul. Doo yërëm sa jabar ji tuuti? Ñu fu mu tourné ñu naan ko sa jëkkër ji comme góor jigéen, sa jëkkër ji comme góor jigéen. No Face, yow tamit ñu lay bann barajee ci live bi di la yàll yàllee ne dinjeeru takk nga toog rek di wax. Lan ngay expliquer anteeg Biggi? Biggi mii danga am loo wax ak moom. Yow Biggi danga ko war a nawloo. Biggi nga xamante ne jigéen ñi dong lay fréquenté. Biggi da ngeen koo mës a gis mu fréquenté moroomu góoram? Dama leen di laaj ba xam Biggi da ngeen ko mës a gis mu fréquenté koo xamante ne même awra la yore ak que moom. Non, duma ko bàyyi parce que li mu def du dëgg du yoon. Ménage jàmbur yoonam newu ci. Billaahi Biggi buzz daf ko jaral addunaam ak alaaxiraam. Bëgg ñu tudd ko dafa yaakaaroo. Ma ne li gën a jeexal sama xol bi du lool de. Biggi nee na No Face boo bëggee jot sa doom wooteel ci sama numéro ma paas la ko. Waaye yow Biggi, yow xam nga sa bopp. Yow No Face ba muy sekkanteeg Mia pour am doomam danga ko fekkee. Yow lu ñu leer ne mën nga am doom ndax yow apparence su góor nga yor, mais li nekk sa biir tubéy ji kenn ñun ñëpp kenn xamul lan la, parce que safoo góor safoo jigéen. Yow conseil bu mu am pour joxe ko na ko jox boppam. Ahmed Cissé ban conseil la mën a joxe koo xamante ne sa propre réew mënatoo faa teg sa tànk? Yow amaloo juste amaloo keneen, mais yow imaamu réew ma yow ñooñ nga amal problème. Ak kana nekkoon ci live ba di xas No Face? Non, Biggi góor jigéen la waaye barki Seydina Muhammad, man sama xol bi dafa jeex a jeex a jeex a jeex a jeex. Damaa jàpp de, mais dama ne non non, li nekk sama xol bi faaw ma génne ko. Abdou donga fa nekkoon di wax lu sedd sama xol bi ak El Hadj Mor Seck, remettre Biggi à sa place. Te góor jigéen bi kat ñemewul xale góor yi de. Seytaane bi Biggi ñemewul xale góor yi de. Gis nga bi Abdou doon wax ak El Hadj Mor Seck di wax, dafa tëj micro wam toog jàpp ñàmburam. Mais No Face moom mooy kiiwam, parce que mi ngi doon bëgg jaxase No Face ak sénégalais. Yaakaar na ne No Face après sénégalais yi dañuy toog di ko saaga. Sénégalais yi xam nañ fi dëgg bi féete de, dañoo bëgg Mia Guissé rek parce que li muy woy daa neex.
Moo tax mënuñu koo wax yenn yi, mais dëgg bi fi mu féete ñépp xam nañ ko. Biggi, defal sa bopp góor Yàlla te nga génn ci ménage jàmbur bi, seytaane bi. Boo amee conseil boo joxe, jox ko sa bopp nga nekk góor Yàlla. Ba No Face du doyal ci moom. Mia Guissé mooy kan? Na nekk nit lañ ko wax.
Ah, mais loolu Parce que man tey jii nii Aws, man bu ma yëgee ci live di wax ay wax loo xamante situation damay wax sama farata wàcc.
Bàyyi.
Mais boo fa nekkee yow mel ni yow ñuy wax ci ndaw si wala ngay tontu ci lu ndaw si wax, xam nga dem bay xaw a junj ni kii bu mënee na ñëw fii ak ci live bi ñu perloog genre affaire demee noonu. Ci laa xam ni ah doyal na de. Ah, loolu la gars yi wax, nee na doyal na. Ah, baax na kon, comme ni ko loolu ngeen gis. Ah, baax na, mais en tout cas daal moom.
Du Loolu de, gis nga nit bu bëggee rafetal, No Face mënul jékki-jékki naan day wàcc, comprendre nga? Mënul nekk foofu di dagg sante góor jigéen bi. Biggi, No Face yéegul ci live boobu pour dagg sante, dafa yéeg pour expliquer. Xanaa xamoo leen No Face lépp lu mu nekk di def nii doomam moo tax, parce que doomam yor na téléphone, wala bu màggee fii ak 2 ans, 3 ans dina gis lépp luy yaayam ak papam doon jokkar maajo la ci internet bi. No Face loolu lay protéger instant bi, moo tax waxul lu ñaaw ci kaw live bi. Du question de doyal wala ñàkk doyal de, parce que boo déggee Mia Guissé nee na da doon message No Face di ko yónnee ay anniversaire doom ji, No Face du ko faale. Ku doyalul day continuer di maya message Mia Guissé, wala bu gisee message yu Mia day tëb di dal. Mais No Face mi ma gis nii, No Face ñaata xale ñoo nekk topp ci ginnaawam? Bëri na. Lépp duulkat bi, seytaane bii la Biggi, du keneen, du keneen. Képp ku dem xooli leneen dangaa juum.
Moom la kay. Kii la kay.
Lu ñiig njaag, duulkat bii mooy njaag.
Ndax dem bi mu yëg ci live moom Mia ñoo nekkoon.
Biggi dong ngeen war a remettre. Déglu ma rek, xaaral booy Medina, tëjal sa micro. Biggi mii kase ngeen war a remettre à sa place, mooy fii parapaj bi, mooy seytaane bi, mooy taskatu kër bi. Mia Guissé tey jii bu duggee ci tooxi doona, Biggi mi moo tax. Biggi mi mooy jëli ay nit ci internet bi naan jëlalal par Mia, defal panel pour Mia. Mia, sénégalais yi ñoo ko def lu ñu doon, pas influenceur dulkat yi ba. Parce que bu fekkee Serigne Cheikh Ahmed Cissé, gis nañ lu mu tekk ci internet bi. Fa mu nekk asile la fa ñaan, tekkiwul saram ndayam. Ku dem ci dëkk ñaan asile, kooku perte nga sa avenir, perte nga. Asile ku ko ñaan ci réew nekkoo en sécurité. Bu dee Rox Sida def na 15 ans Allemagne, ci maison de retraite lay liggéeyee, di làpp ay dayu meer. Oto bu mu liggéeyee amu ko, saram ndayam yoru ko. Visibilité tout tokk, visibilité bu mu am instant bi ci internet bi moo tax mu mun a solu, nit ñi di ko contacter, di ko may ak di ko contacter pour publicité. Biggi, nekkal ndayu nit. Yow No Face da nga ko, yow No Face dalaa waruta nawloo benn yoon bay toog ci live ak yow, parce que No Face góor Yàlla la te yow doo góor Yàlla. Prouver ñu sénégalais yi ni ko yow góor Yàlla nga. Sa gémmiñ gu xeeñ, ñi la xam ñëpp benn seede bi lañ la seedeel. Biggi gémmiñ gu xeeñ la yor. Yow Biggi, yow tu te prends pour qui? Yow da nga yaakaar ne yow yaay kan? No Face ba muy ëmbal Mia da nga ko fekkee? Mia Guissé ba muy tijjal ay tànkam No Face da nga ko fekkee? Li nekk ci xolu Mia Guissé da nga ko fekkee? Yow bu fekkee da ngaa bëgg Mia Guissé dëggantaan, démb da ngaa waroon sauver honneur Mia Guissé. Démb da ngaa waroon wan sénégalais yi ni que Mia mi ngi entre de très bonnes mains. Mais démb da ngaa wan sénégalais yi ni que Mia jàppul ci dara, Mia amul conseiller, benn dof buy taxawaalu la nii rek, Yàlla teg ko loxo di ko aar. Mais bu dee yéen dulkat yi la Mia yaakaar pour avenir am, non non, kon ma xam ne Mia avenir am fii lay yem. Yow Youssou Ndour, kan moo ko mës a dégg ci affaire yu ñàkk fayda? Youssou Ndour, kan moo ko mës a dégg ci affaire yu ñàkk fayda? Mia Guissé, ñi nekk ci internet bi nan dañ lay jëlal part. Mame Ndiaye Savon mi, ana jëkkëram? Li muy jaay ci internet bi, ci live am la koy jaay. Da koo sañ a jaay jëkkëram? Football na ko bëccëgu ndara kàmb, ndaxte amul conseiller, dafa demoon ba naagu. Tey du Mame Ndiaye mooy toog ci live am di jéem a wax jëkkër ji ba jëkkër ji woo ko téléphone ne ko bul ma tuddati, parce que daf koo jéppi. Yéen comprendre leen góor bu jéppi jabaram. Mame Ndiaye Savon lan la manqué? Dama leen di laaj rek, Mame Ndiaye lan la manqué? Lan moo tax jëkkëram football ko bëccëgu ndara kàmb, bëggatul gis sax fu Mame Ndiaye jaar sax du fa jaar? Mame Ndiaye moo toog di conseiller tey Mia Guissé.
Ban conseil la Mame Ndiaye Savon mën a jël rek di ko jottali Mia Guissé ba mu war kaa mën a saf? Gisuma ko. Gis nga jigéen, jëkkër dafa baax ci moom. Mia ba mu nekkee ak jëkkëram, kenn soxoru la, kenn soxorewu la. Mia, tu es très belle, am nga avenir bu nekk sa kanam. Am na ñenn ñoo xamante ne waroo leen a déglu, ñuy toog naan dañ lay conseiller. Nekkal sa magu bopp, parce que am nga doom, dootoo xale, magum jëmm nga, say 40 ans taxaw na, léegi nga dugg ci la cinquantaine, dootoo xale, mag nga Mia, magum jëmm nga. Ñun ñii ñooy ay xale, mais yow dootoo xale parce que am nga 40 ans, léegi nga dugg ci 50 ans. Kenn mënu laa wax loo xamante ne arrangé wu la. Bigi góor jigéen mi bu la newoon jëla sa loxo bi nga dugal ko ci taal, doo ko def parce que arrangé wu la. Yow, tu te prends pour qui? Ñii toog di la conseiller nii yëpp dañoo soxor parce que bëgguñu nga dellu ci sa ménage te bëgguñu benn góor naaw loola ci Sénégal. Parce que Mame Ndiaye mii bu toogee naan daf lay conseiller, dalaa yeb. Mame Ndiaye kan la mën a conseiller? Moom ndeyam bi ko sukk jur sax kookoo gën a téppartiku ñëpp, nekk ci internet bi manqué bay bëgg a dee, di saaganteeg di def ay yëfu manquant. Mag bu toll ne moom demoo jaamu ji Yàlla def say. Ñun xale yi sax ñu ngi wàññi ongul. Yaayu Mame Ndiaye Savon bu jugee def ay ongulam yu gudd, ay xafam yu gudd, xeesal ba mel ne meer bëgg fàllu. Nga war a jox xale yi bon exemple ne xeesal bi kat, ah, dugg na fii, génn na fii. Mais yaayu Mame Ndiaye Savon moo gën a manqué ñëpp. Doom ji ñëw ne ko danduma fii la ko jab jëkkër ji fase ba ca gundara kàmm, mu ñuy topp di daw chaque jour, mu ne leen damaa namm sama jëkkër, damaa namm sama jëkkër. Da ngeen dégg jëkkëru Mame Ndiaye Savon pippe benn moo? Kooku mooy góor bu jéppi jabaram. Loolu moo dal No Face ci Mia Guissé. Balaa moo trop tard nag, wax leen Mia mu reculer. Te wax ji nag, li ma ci gën a neex, mosoo leen dégg Mia ne No Face daf koo dóor. Man gis nga, bu ma leeroon ne No Face dafa dóor jabar ji, barki Seydina Muhammad bi ma yaakaar, duma masa défendre No Face. Mais No Face démb dégg ngeen lu mu leen wax, nee na mosul dóor Mia Guissé, nee na mosul dóor Mia Guissé. Te loolu la ñu Mia gëmloo. Mia, xam nga bu ñu neexoon ñu ne la dangay fen wala génnal nga leeral ñu ci loolu. Ay photo dong nga ñu wan, waxoon ñu kan moo la dóor. Ba démba waroon ngaa leeral tuuti ne lii kat moo tax ma génn ci sëy bi, wala lii wala lii wala lële. Mais déedéet, kenn xamul ba tey lan moo tax nga génn ci sa biir néegu sëy, kenn xamu ko. Waxal sénégalais yi dëgg, waxal sénégalais yi lan moo tax ñu fase la. Waxal sénégalais yi lan moo tax nga génn ci sa biir néegu sëy. Ku la waxul waxal ak No Face mii dalaa ragal. Ku la waxul bàyyil ci li nga nekk nii, barki Seydina Muhammad dalaa ragal. Taaru jigéen sëy la, taaru jigéen sëy la. Duulkat yi nekk ci internet bi yëpp, amul ku ci am jëkkër. Ku ci sëy 2 mois dañuy bule sa lëfal ndey, nga ñibbi ci sa kër yaay ak sa kër papa. Parce que xale yi jigéen ñi dañoo yaakaar ne sëy ay foo la, te sëy du foo, du caaxaan. Ni ñu nekkee seen biir kër noonu lañ bëgg nekkee ci seen biir kër jëkkër yi, te du noonu. Mais yaa gisee dangaa dem ba naagu, te ku naagu dangay daagu, te ku daagu di nga dem ba gis loo xamante ne dina la jommal te doo ci mën dara ba ci ko nar a kàmb. Bigi mii sa moroomu jigéen la, bu la conseillé xamal ne jalousie moo tax mu lay conseillé, parce que li nga am bëgg na koo am. Bibiyel bi nga def bëgg na koo def, sa ween yi nga jël tooj ko bibiyel ko bëgg na koo def moom itamit, dafa amul lu mu ko defee rek. Bigi sa moroomu jigéen la, mi yaa gisee xamal ne jalousie moo koy wax loo. Defal sa bopp bi ndox. Mia, ku la newul jëlal kilifa nga teg ko ci sa ginnaaw, barki Seydina Muhammad waxul la dëgg. No Face lu ko No Face luñ ko wax sotti rek moo ñu ci dugal, mais ñëpp xam nañ dëgg bi fan la féete, xam nañ kan mooy kilifa bi ci néegu sëy boobu. No Face mooy genre jigéen, mooy genre jëkkëru ex jëkkëru Mame Ndiaye Savon bi. Jigéen du leen yilif ak noo mënti mel ak loo mënti am, jigéen du leen yilif. Mame Ndiaye Savon dafa demoon ba naagu, dafa demoon ba naagu, yaakaar ne xaalis bi mu am day téye jëkkër ji wala day yilif jëkkër ji, ñu bule ko ca xaj, dàq ko, toroxal ko, ne ko yow ak sa xaalis am solo. Parce que gis nga dóor yooyu noonu faaw ñu, parce que ñun dañoo xam ne sénégalais ñun dañoo sensible ci góor boo xamante ne day dóor jigéen. Gis nga Mario ba mu ba ndaxte génnee ñun mu ñu daf koo dóor, Ñun suñu yoon nekkul ci nan la ko dóoree, fan la ko dóoree ak lan la def ba ñu dóor ko. Ñun ñëpp dañoo dal ci kaw Mario. Te ba léegi déggoo Mario génn ci internet bi yàq jabaram. Te bu ko yàqoon ñu gën koo yàq keteme, parce que ñun sénégalais dañoo solidaire, bëgguñu góor buy toroxal jigéen. Mais dóoru No Face ak Mia Guissé bii faaw mu leer, parce que démb No Face nee na mosul dóor Mia Guissé. Te Mia Guissé démb bu fekkoon dëggantaan dafa nekkoon ci sëy boo xamante ne neexul, sëy boo xam ne dañ ko doon dóor matin, midi, soir. Ah, wax dëgg Yàlla, démb live bi bëri woon na nit, te sénégalais yi ñu ngi doon ñëw pour bëgg lu leer. Dina ne ah, man kat sama doom lii moo tax ma couper les liens, parce que man du ma nekk góor boo xamante ne daf may dóor. Ñun ñëpp dinañ xam fan la ñuy féete ci No Face. Mais Mia ba léegi nanguwul argumenté. Mia moo nekkul ci dëgg, moo nekkul ci dëgg. Même vocal am yi, même vocal am yi waxu ci dara lu leer, lu ko arrangé la ci wax. Ba keroog may dégg leneen loo xamante ne damay teg No Face fii, yaa ma gën a xam. Mais man dégguma loo xamante ne booy Medina Mia Guissé wax na ko ci argument loo xamante ne dañ ko def lu metti, lu jar mu tas sëyam. Bien vrai que benn sëy neexul, mais na leeralal sénégalais yi lan moo tax mu bëgg ñun ñu bañ No Face, ak lan moo tax mu yónni bigi góor jigéen bii pour mu dal ci kaw No Face, jaxase kook sénégalais yi. Loolu laa bëgg xam man, parce que sénégalais yi kenn comprendre.
Moom moo
Ma dolli la ci dara. Gis nga internet bi dafa doy waar. Gis nga benn sëy neexul. Man je suis mieux placé. Man duma rox sida, duma keneen ak keneen. Man kuy sëy maa la dàq sëy, ku toog sa ménage di gérer maa la dàq gérer. Bu kaa jotee damay toog kaa, mais xam naa lan mooy samay priorité life. Gis nga rox sida fan yële passé ba mu fi génnee di cottal dabay, ñëpp xam nañ ne que jalousie la woon, mais ñëpp dañoo préféré jël faute bi teg ko ci dabay. Mais man li tax waxuma woon ci cas bi, parce que dama doon xaar déglu dabay. Man ba ma dégloo dabay, xam la laa dégg: jigéen bu am fulla, jigéen bu am personnalité, jigéen bu xam li mu bëgg. Rox soxor moo ko jàpp. Gis nga li mu sekkoon ak Ndeye Gueye, ñoom ñëpp beddi ko, kenn nawloowu ko. Loolu la sekkoon ak dabaay, bëgg dabaay dugal ko ci boppam. Looloo dagg xol bi di ko bineegar, moo tax mu jël affaire bi sippi ko dabaay. Yow Rox mi dafa mën a toog taxaw tey di conseiller Mia. Lan la mën a conseiller Mia Guissé laa bëgg a xam. Gis nga vocal yooyu du woon kenn, ay vocal préparé yu ñu yónnee Adamo la pour mu teg ko ci kaw live bi. Loolu kese la.
Vraiment.
Ay vocal préparé la.
Nuyu naa la.
Bu leen yaakaar ne vocal yooyu dëgg la de, barki Seydina Muhammad du dëgg. Mia Guissé moo def vocal yi exprès yónnee ko Adamo pour mu teg ko ci live bi, pour mun a jaxase No Face ak sénégalais yi. Mais sénégalais moom wax dëgg Yàlla mën nañ sot seytaane nañ, mën nañ dul, mën nañ dugg lu suñu yoon nekkul, mais dëgg moom bu jotee dañ koy àtte ba mu jeex. Rox bu amee conseil bu mu joxe na ko dem jox rakkam jële nekk ci kaso bi, léegi mu am fa 5 weer. Avocat yi mënatuñ koo jot, keneen ak keneen mënatu kaa plaider. Jigéen bu toll ne moom nga war a dem xasida yi, di war a dem nekk ci li ngay nekk, sa moroom yëpp nekk ci biti, yow ñu ñaf sa ndey ci biir kaso bi ndax tentative de viol, association de malfaiteurs ak tentative de meurtre. Ñàkk jom nga def 15 ans Europe, yow Rokhaya di liggéey ci ay maison de retraite, di làpp ay dayu meer 15 ans. Man ñaanuma Yàlla def 15 ans Dubaï te aw ma ay duplex, aw ma nekkuma multi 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 milliardaire. Loolu moom du ma ko ñaan Yàlla sax, ndax dama koy liggéey, dama koy liggéey. 15 ans nga def ko ci àll bi, sa ndey feebar ba ñu war a dagg ndeyu tànk bi, sa yaay am jabet ñu war a dagg tànk bi, ordonnance sax munoo koo yónnee sa yaay. Yow Rokhaya nga ne yow yaay toog di conseiller Mia mi nga xamante ne barki Demba Ndiaye la jënd Range Rover am.
Mais Awouskiti.
Entourage yu Mia Guissé, xaara xaara, daa sonn ci entourage yu Mia Guissé. Yaa ngi dégg liñ koy nekk di ko def ci suuf, looloo ko metti te munu koo ñëw di ko wax ci internet bi, dafa sës. Moo tax mu jaarale ko ne dafa bëgg dégg doomam, parce que neexul ci xol nga ëmbal sa jabar mu jural la doom, ngeen dem ba tàkkalikoo ak tàkkalikoo nu mu méttee, kenn xamul kan moo nopp sa moroom. Ba léegi ñëpp xam nañ ne que sëy du benn fan, du ñaari fan, te même boo tàkkalikoo ak nit ki di nga toog di ko xalaat, di ko xalaataat, dina am ay souvenir yoo xamante ne du mës a dañ sa digganteeg sa ex jëkkër wala sa ex jabar. Mais neexul ci xol nga bëgg jot sa doom, genre bigi dulkat bi jël décroché téléphone bi di la wax ay baat yoo xamante ne neexu la, wala ngay jot ay message yoo xamante ne neexu la. No Face dafa sës. Nañ leen àtte dëgg, di waxante dëgg. Mia Guissé boo leen ko bëggee nee leen ko mu takkali ko entourage am yii.
Genre Biggi góor jigéen seytaane fii pa rapaj góoru pata bi xeeñaayam tuñam yu rëy yi na takkali ko ak genre nit yi. Loolu mooy dëgg. Taaru jigéen sëy la, bu bëggul sëy d'accord, na continuer ci carrière am, mais na respecté ex jëkkëram, bàyyi genre Biggi yi di manqué de respect. Mia Guissé moo yónni Biggi. Biggi lu mu am fitu wax ko No Face, xam nga ne Biggi mii mu mel ne ruy bu dog sañul jàkkaarloog No Face di am lenn lu muy wax. Xam na ne si internet lay toog di ko wax. No Face mii saf na góor, góor Yàlla la te prouvé na ko ndax ëmbal na jabaram. Biggi ñaata année de mariage, xaw ma ñaata mois, kenn mënul gis jabaram wàccu benn yoon sax. Kii di góor jigéen, kii dafa saf saram ndeyam. Boo leen ko waxee dëgg, nee leen ko na bàyyi Mia Guissé, na sekk ak moom liggéey. Vie privée Mia yoonam newu ci, na génn ci Mia Guissé. No Face dafa sës, moo tax mu génn ci internet bi yuuxu. Am na yoo xamante ne No Face mënu koo wax, mais ku dégg wax, ku xam sëy xam ne No Face dafa sës, dafa sës nag.
Yoonatee pour man, pour peut-être que.
Mia Guissé daa amul ku ko wax dëgg. Taaru jigéen sëy la, te jigéen da nga war a am kilifa ak noo mënti mel, loo mënti am. Ku xool ci jëkkëru Mame Ndiaye Savon bii xam ne am na ay jëkkër yoo xamante ne kenn du leen def moo sa fabeere kaay. Ak loo mënti am, noo mënti mel, noo mënti toll, visibilité boo mënti am, faale wuñ la, lijjanti wuñ la. Am na góor yoo xamante ne soumission ngay nekkee ak ñoom, yar ak teggin ak déggal leen. Surtout ji góor boo xamante ne daf la teg ci dans le droit chemin, ngay sol lu baax, ñëpp nawloo la, ñëpp bëgg la. Gis nga tey jii nii sénégalais yi tey boo fi tey ñaanaluma la ko, bu la dara daloon ñoo fiy toog naan moom de lu bon rek lay sol, ay daggit rek lay sol, dañ lay ràngati de. Sénégalais gën a bon si lu Yàlla sàkk, dalay ràngati. Li ngay wane sa yaram bi moo tax ñu topp la naan la yaa fi nekk, yaa fi nekk, pour ngay gën a mën a def, pour ngay gën a mën a def. Man de sama ménage autorisé wu ma sax sama yaay bi ma sukk jur di ci wax. Sëy dafa nekk loo xamante ne dafa sensible. Ak santuma laak ngay jël ay góor jigéen yoo xamante ne tekkiwuñu dara di leen dugal ci sa biir néegu sëy. Man bañ na ko ba sama ménage sax duma ko foowee di ko wax ci internet. Man ñu bëri dañoo yaakaar ne aw ma jëkkër parce que duma ko foowee di ci wax, parce que saram ndeyu kenn nekku ci, yoonu kenn nekku ci. Sëy dafa sensible. Ñaata jigéen ñoo fi toog bëgg jëkkër mënuñu koo am? Ñaata jigéen ñoo nekk ci internet bii nekk ay influenceuse, rafet, mel ni ñu war a mel.